Yooyu, ku ne xam na ni état moo koy alimenté. Fii kenn dofu fi. Beneen bi mooy état boo xam ne da nga war a savourer sa victoire ci saafara jafe-jafe askan bi, état boobu mooy savourer victoire am ci def mobilisation 15 000 places. Abdoulaye Wade, laataa muy daanu 2012, defoon na une mobilisation bañ doon wax marée bleue. Président Macky Sall feesal na fi stade 60 000 places. Waaye bu ñu demee ba nga xam ni dañuy jaawale préoccupation askan bi ak ñoom seeni préoccupation politique, yéen askan bi jël leen seen matukaay. Li ma bëgg a wax foofu mooy nañu libérer le président Bougane. La veille jotoon nañ ay alerte ni soit ñaar yi benn dina ci am, mooy dinañ caillasser cortège bi wala ñu utiliser les forces régaliennes de l'État pour intimider leen. Jotoon nañ information bi, waaye nañ jàpp ni ñun nekkuñu ay nit ñu ñuy réduire au silence, nekkuñu ay nit yoo xam ni dañuy xoqatal, nekkuñu nit yoo xam ni dañuy intimider. Ay nit lañ yoo xam ni li ñu tax a jóg dara du lu préoccupation askan bi, parce que Assemblée nationale ba ay fenkat waruñu faa dem, ay manipulateur waruñu fa dem, ay nit yu jubul waruñu fa dem. La preuve tey, le premier sinistre de la République, ba ma jógee keroog Casamance bañ may jàpp jawbe, la xewoon foofu yëpp man dama doon tappale. Bañ ma yóbbee prison bu Sébikotane, dama doon tappale. Bañ ma tëjee fii pavillon spécial, dama doon tappale. Ça veut dire mi boobu demoon nañ ba bëgg cee embarqué wala dugal ci sax suñu kilifa gu tedd gee nekk Touba. Ndekete yoo yaay premier sinistre bi doon tappale. Tappale yooyu nag moom lañ bëgg di continuer di yoree réew mi. Mën ngaa fen ba jot ci réew, waaye mënuloo fen ba feesal poos. Mënuloo fen ba jox nit ñi xëy, waaye mënuloo fen ba feesal biir yi. Les préoccupations sont ailleurs. Yeneen yi nga xam ne nag ñu ngi koy wax sur la place publique, diversion la, diversion la. Ñun rester focus ci l'essentiel, mooy la libération immédiate, pure et simple du président Bougane Gueye Dany. Il est victime d'une injustice. Beneen bi mooy condition yi ñu ko bëgg a téye fee, nee na ñoo yaay dañ koy entassé ci benn cellule bu exigu, bu xat, boo xam ne 48 personnes la koy partagel pour nuire à sa santé, pour defal ko li ñuy wax trouble wala li ñuy wax ay menaces, wala ñu jéem ko intimider, wala ñu defal ko torture psychologique. Loolu lañ bëgg a def ci moom. Mais nañ jàpp ni le président Bougane est plus que jamais engagé à être au niveau de Sàmm Sa Kàddu dans la liste, pour que Sàmm Sa Kàddu mën a jël majorité à l'Assemblée nationale, pour éviter li nga xam ni loolu la ñu naral, muy soppi loi yi, soppi texte yi nga xam moo régir fonctionnement réew mi, instauré fi beneen régime boo xam ni dictature rek moo koy caractériser. Merci beaucoup.
D'accord, c'est bon. Salaamaaleykum mbokk yi, du ma dellu siwaat ci lu suma naataangoo yi joto fi wax. Bougane Gueye Dany bokk ci coalition Sàmm Sa Kàddu est aujourd'hui otage du régime de Mimi. Loolu mooy dëgg. Ku mu neex loolu mooy dëgg, ku mu naqari loolu mooy dëgg. Te lu am ba am ngeen déggee ko noonu. Am na benn waay mooy ku ma woye Mimi, fu muy juum dafa jàpp ni politique ak menu restaurant c'est la même chose. Moom dafa bëgg a tànn ku muy jàkkaarlool, bëgg a tànn ñuy bokk ak ñu dul bokk. Dama ne Bi ñu doon xeex démb ak bërki démb, loolu la ñuy continuer waat di xeex. L'objectif de la prise d'otage ci Bougane Gueye Dany, benn objectif la, mooy wàññi doole coalition Sàmm Sa Kàddu. La vérité, c'est que laata ñuy teg en place la coalition Sàmm Sa Kàddu, amoon na ay leaders politiques comme Bougane Gueye Dany ñu doon indi la contradiction. Yeneen politique, Thierno Bocoum, Thierno Bocoum mi ngi nii à ma droite, honorable Pape Djibril Fall, avec d'autres influenceurs, d'autres tiktokers, ñuy commencer di yee askanu Sénégal. Ku mel ni man, j'avais opté pour le silence, parce que dama ne soo nekkee ci dëkk, munoo too wax ak ay nit pour ñu mën a dégg, munoo too wan ay nit dëgg. Lii di fulla ak fayda mooy ngay noppi te seetaan, parce que Wolof Njaay nee na seetaan a dàq ci ndaje. Nee naa que lu tubaab di wooye le mensonge mën na jël ascenseur, dëgg, tubaab di ko woowee la vérité, mën na jël ay escalier, wante yàgg-yàgg dëgg dina egg à port et à destination. Kon Bougane Gueye Dany, arrestation Bougane Gueye Dany, na ngeen ko déggee noonu, c'est une prise d'otage pour amputer à la coalition Sàmm Sa Kàddu la participation d'un de ses éléments clés à la campagne pour les élections législatives. Te ñoom yemuñu ci loolu kese, parce que ñu ngi lal ay yeneen stratégie pour déstabiliser la coalition Sàmm Sa Kàddu. Am na ay jëfin yuy jóge ci gouvernement de Mimi, noonu duñ ko commenter, duñ ko commenter, parce que lu ñu xam, lu ñu gëstu, wax dëgg Yàlla, xel yi mën nañ dal te xol yi mën nañ féex. Incha Allah am nañ ci yaakaar, parce que Sénégalais yi mën nañ xàmmee te mën nañ ràññee. Moo tax ma ne leen lu Mimi nekkee ci dëkk bi, il peut gagner une bataille, il peut gagner des batailles, mais il ne gagnera pas la guerre. Ça, je peux vous le garantir, il ne gagnera pas la guerre. Il gagnera pas la guerre parce que le mensonge ne peut pas prospérer. Mooy lu wolof di wax fen. Maa ngi jóglu ci kàddu yi, wante wax ci kenn du ko raay. Ñoom bañ tegul ci exécutif bi wala ci nguur bu fi nekkoon wala ci institution yu mel ni la justice. Kon nag ñoom suñ jàppee ni tey duñ leen wax seen bopp yi rek, dañuy nax seen bopp, te ragal amu fi, te xamante nañu bu baax a baax. Moo tax Bougane Gueye Dany, ba ma ko gisee démb, dama am xel bu dal, parce que góor pire laa gis, jàmbaar pire laa gis. Lenn rek laa dégg tey, te foofu dinaa ci interpeller l'administration pénitentiaire, parce que man kenn du ma jàngal kaso. Man doon bind tey téere ci kaso, di ngeen xam ne ni agrégé na te bokkuma ci ñu doon tappale. Saay bu ñu leen doon ci tappale boobu, am na lu ma ci dul wax parce que amul solo. Wante ñàkk jom ak ñàkk fayda munul paase nga taxaw tey jàkkaarloo ak sa askan nga dama doon tappale. Ci tappale yu nga nekkoon, ñaata Sénégalais ci ñàkk seen bakkan, tuur seen deret? Ci tappale boobu bu nga nekkoon, ñaata Sénégalais ñoo dugg kaso, ñu leen di toroxal, di leen torturer? Yow mii nag yaa ñàkk jom, te ku ñàkk jom dinañ la wax da ngaa ñàkk jom. Stratégie bu ngeen fi munti lal mooy jël ci suñu njaboot wala ngeen jël ci suñu njaboot bëgg a dëpp seen xel yi, yenn yenn xam lu leen tax a jóg. Wante lu am ba am mooy Sénégalais yi, le 17 novembre, incha Allah, dinañ faj seen gàcce, parce que 54 % des Sénégalais amoon nañ yaakaar. Te wax ci duñ ko raay, parce que yaakaar jooju, yéen ñëpp ci dëkk bi ngeen di yeewoo, xam ngeen fan le denrée de première nécessité, xam ngeen fu mu toll. Est-ce que wàññeeku na am déet?
Xam ngeen est-ce que lu ñu diggoon askan wi, particulièrement ndaw ñi, mooy emploi, est-ce que am na am déet? Gis ngeen fii tous les scandales en 7 mois, 7 weer,